Waaw, bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi, mën nañ ma ko jëlaaleel.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Waa kay, ku baax kooku?
Sëñ Mbàkke mu si mu Roqee mu ndaw.
Ah, ndeysaan, sëñ Mamadou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi siyaare ñi def plateau bi ñëpp.
Tubaarkàlla, ñu ngi lay ziar bu baax.
Di siyaare sëñ Abdou Samad Mbàkke mu sëñ Souhaïbou ci ak mbaaxam. Moom moo waral plateau bi, mooy borom télévision bi. Ci tamit moo ko ubbi ndax bëgg ñu ci waxtaani mbooleem gaa yi baax, jàmbaar yi yoonu murid bi. Loolu lépp da ko yëkkati ngir liggéey Sëñ Tuubaa rek. Ñu ngi koy sant di ko ñaan bu baax, li mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa mu eggale ko fu mu ko bëgg a eggale. Ndax mi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa ci wàll gépp. Bi loolu jàllee, dañoo bëgg a def ab témoignage si ñu Roqee. Donte sax day mel ni nit lu mu wax ci waajuram dañ naan day waajur moo tax. Waaye ñun côté bi ñu ci waxee, ñu ngi ci wax ci côté nit koo xam ne da ngaa fonk doomu aadama. Ndax ni mu fonkee woon doomu aadama, ñun dañoo marqué lool, boo xam ne bu dontoon suñu waajur tamit dinañ ko bëgg lool ci taxawaay mu am ci doomu aadama. Ndax muy nit koo xam ne waxtu ne ba tey jii di nga dajeeg nit léeg-léeg mu wax la jëf ju mu ko defal joo xam ne yow da nga naan lii rek doy nag mbaax. Ca du nekku ne dara day ni boole, day doon ab taalibeem wala xarit wala dara, maanaam day jaaxle rek ñëw ci moom. Ndax diggante moom ni mel Sëñ Tuubaa moom ñëpp mën nañ ko woon waxtaan. Nga xam ne bëggul lu Sëñ Tuubaa, xoolul Sëñ Tuubaa, ay doomam Sëñ Tuubaa leen tuddee, góor ak jigéen, lu mu am jox Sëñ Tuubaa, lépp lu baax. Fulla ak fayda ji ñëpp xam nañ ko. Mooy ki kenn kum yéem waxum dëgg ci àdduna amul. Nga xam ne lu naturel dafa nekk lu naturel moom da ko wàññi. Mun kenn xamul ci moom lenn caaxaan. Koo xam doo ko fekk mu toog ba jataay ba mu demee na ba mu wax wax joo xam ne da ngay ba ngay mën a lii xeebu na ci kilifa. Waaye man nag témoignage bi ma ci gën a, li ma gën a neex ci jëmmam mooy yërmaande ji mu am ci doomu aadama. Dafa am bu ma ci marqué lool boo xam ne moom laay nettali. Dafa am ku ñuy wax Omar Sall, mi ngi dëkk Sam Thialé. Sam Thialé boo génnee Mbàkke la. Ñu ne damaa ñëw di nuyu suñu borom xëy di ko siyaare. Du taalibeem, xam na mbokkum taalibe la, waaye du ñëwul ci moom laaj ma. Nee na mu ne ma ana si yaay, ma ne ko ma nga fa, waaye bëri daa naqari. Nee na loolu laa ko wax ci biir waxtaan wi. Kilifa gu toll ne moom ak mbooloo mi ni mu bëree bëri, waaye nee na baat boobu nag jàpp na ko. Nee na ay fan laa toog rek mu yebal oto bi nga xam ne mooy oto boppam. Te oto boobu mu wax, ma xamoon oto boobu li muy consommé ci essence ni mu bëree. Nee na otoom la yebal ak ka ko daa dawalal muy doomam Sëñ Sidi Mbàkke, moom Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yooyu jamono am na benn docteur bu siiwoon Tamba buy faj ay bët. Nee na oto bi gaari, Sëñ Sidi wàcc ne ma sëñ ma doo xëy, nee na sa yaay jooju nga wax naa ma daa feebar, naa ko yóbbu Tamba. Nee na noonu la ko jëlee yóbbu ko Tamba, rendez-vous bu jot mu ñëw yóbbu ko, di ko faj ba mu wér. Ak nga xool taalibe bu néew doole boo xam ne xam naa ne amul lu mu la siyaare, aju ci yow, miinoo ko lool, ngay jàmmanteeg moom ba laaj ko yaay, mu ne la sama yaay bëri day naqari képp, toog ci ñetti fan nga yebal oto sa oto bopp mu jëlee ko di ko yóbbu Tamba di ko jël rendez-vous. Muy loolu ses, muy lu rafet lu ma marqué. Ñu may nettiwaat beneen taalibe boo xam ne daa dem ba bët set bi mu ñëw di ko jàmbat ay mbiram lu mu soxla ci xaalis. Ca boobu bët set bi na fekk su ma koy waxee sëñ Muudu, sëñ Muudu daaw denc xaalis, xaalis daaw dem banque. Bi ma xalaatee xalaat xamul lu mu ko mën a jox, de ma ngi ko fekk Pire, da koo yebal taw feex ca jënd jëwri nan ne ko boo demee na ko jox ci gerte gañ tànnoon ba war koo ji, lu mu ci mën a jaay mu jaay ko faj ay soxlaam. Ci yi mën naa ci nett li yurul jeex. Boo ñëwee mës ko wax intervention kuñ jàpp ci police wala yooyu, muy jamono yi mën a jug, day jugal boppam dem ci police ba. Suñu borom defal ko ci loolu ak may, ndax ka doon commissaire wala commandant ku mu mën a doon, moo xam jullit la ak jullit, su la waxee la mu wax di nga ko def ci sensé te doo ko sañ a bañ. Loolu nag mu doonoon ak cër bu mu am ci Sëñ Tuubaa boo xam ne intervention mosu koo ñimee def ci autorité mukk nga am looy xel yaar ci li la wax di nga ko def force. Te booba xam nga ne ku ne xam ne ne état bi fi nekkoon, nguur gi fi nekkoon jubóo doon ak ñoom, muy nguur Abdou Diouf. Ba loolu tax na ci, ba tax na bokk na ci Daaru Salaam boo gisee daanaka 1981 léegi gisoo fa dara lu fay yokkaat loo xam état ko fa def, xanaa ay benn benn pot lamp.
Ngir dëgg gi mu dëgg woon di wax Abdou Diouf dëgg ak état bi fi nekkoon, ba tax na xañoon ko lépp Darou Salaam. Darou Salaam ak ci li 1981 la fa mujj jaar. Doo fa gis marché bu ñu fa def, doo fa gis forage, doo fa gis dara. Darou Salaam moo ko village boo bu tey ji boo créé woon ab village tey jii moo ko Darou Salaam lay tolloo. Te loolu lépp li ko xañoon mooy kilifa Darou Salaam Abdou Diouf mi fi nekk dëgg la koy wax, dëgg leen wax, ca nañ doon doxee jaaru, moo tax ñu xañoon ko lépp. Loolu nag feeñ na ci Darou Salaam ba nëgë ni. Ñu ngi ñaan autorité, ñu ngi yaakaar autorité yu bees yi fi nekk, nga xam ne dañoo war ne ñëpp lañ fi nekkal, ñu bàyyi xel Darou Salaam bu baax, xam ne dëkk la boo xam ne moom Sëñ Tuubaa njëkk sanc te am taarix bu bari ci yoon wi, ndax fa la Sëñ Cheikh Moussa gane àdduna, fa la Sëñ Fallu gane àdduna, Sëñ Gaawaan fa la tëdd. Sëñ mu doxee daal mooy nit koo xam ne côté boo ko jël mën a wax ci moom loo xam ne ñëpp dinañ ci mën a roy, comme ni ko ñëpp waxee rek. Ñu ngi dellu sant sëñ bu baax, di sant ñu toog ci plateau bi ñëw di ko def si waxtaan wi, muy Cheikh Diwaan, Cheikh Diwaan, sëñ Balla Gueye, sëñ Muxtaar Wade. Jërë ngeen jëf.
Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Mamoun, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ñaan sunu borom defal ko tawféex, macha Allah, waaye di ko ñaanal mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi topp télévision As-Samadiyya TV ak ñi nga xam ñu ngi ci rajo bi, macha Allah. Sëriñ Babacar Guèye bokk ci mbooloom Ilhamu Latiful Xabir, mi ngi wane mbégteem bu baax a baax, ndax nee na fan yi moom macha Allah rajo bi leer na lool ci seeni boor, macha Allah, te mel na ni bari na ci ay morom. Ñu ñaanal sëñ Abdou Samad rek mu yàgg fi te wér, bu fi yàggee lépp dana baax, ndax moom ni mu koy waxee rek saa su nekk ñi ngi nemmiku ak di yokk puissance yi, di yokk application yi, di yokk yi nga xamante ni yëpp rek mooy tax rajo bi ak télé bi gën a mën a leer, gën a mën a stable, ndax ni ñu koy waxee télé la boo xam ni macha Allah xam ngeen ni qualité bu am solo la am, waaye saa su nekk rek.